Sama gars yi dañoo bëgg lu baax.
Wala dañu bëgg.
Alfi, yaa ngi ci brochette yi.
Maa ngi ci brochette yi, Pape.
Oui, alors mun nañu jàll xool beurre Sofia d'abord.
Aywa.
Ok.
Après ñu ñëw ci brochette yi.
Beurre bi ci vitamine yu bëri.
Waaw Pape. Mënu cee ñàkk.
Kon lu ñuy def Kon lu ñuy def léegi?
Nañ ko dem xool léegi, jàll ci explication.
Ban commencé naa ñam. Donc Sophia, beurre bi ci vitamine yu bëri moom la Alfi di toggee comme chaque matin. Alors tey nag gis naa fi ay brochettes. Sañ naa wax ni lii yëpp c'est des animaux de la mer, puisqu'on est au bord de la mer. Alfi lakk na, def na barbecue. Ma ñëw foofu ou bien ma taxaw fii?
Ñëwal ni, kaay ni.
Ah, ma ñëw taxaw sa wet.
Kaay ni, Waa, ñëwal ni.
Donc dis-moi li ngay préparé tey.
Donc Pape, comme nuñ ko annoncé ci suba, boo nekkee ci booru géej, souvent da ngay bëgg di commander li nga xamante ni moom mooy ay fruits de mer, gambas wala li nga xamante ni moom mooy ay crevettes, brochette de lotte. Mu nekk ay mets yoo xamante ni jar na loolu ci boo nekkee ci booru géej, comme fii niñ ko defee ci Surfeur Paradise, nga xamante ni chef cuisinier bi Pape préparé nañu lépp loo xamante ni moom la ñu soxla. Donc brochette de lotte yi moom la ñu gis nii ñu teg ko. Naam saxaarul parce que xeetu barbecue yi ñoom it moom la ñu am. Mu nekk ay pierre chauffante yoo xamante ni ci biir la nekk. Sànq bi ñu ko taalee dafay flamme.
Ah.
Bu demee ba pierre bi tàng, da ngay fay.
Ok.
Donc boo fayee, yaa ngi sentir bruit bi, dafay continuer di togg ñam bi parce que xeer yi ci biir tàng na ba pare.
Ah, C'est des pierres.
Lambal Pape. C'est des pierres.
Ah.
Donc bu nga koy taal mu tàng ba saxaar bi dañ.
Après nga fay.
Nga fay.
Tàngoor bi des.
Tàngoor bi des. Donc boo defee nag nga daal di teg sa xeetu baax baax yi nga xamante ni mooy brochette yi ñu am, daal di koy lakk. Léegi nag li ñuy def mooy que xam nga moment bi boo defee li nga xamante ni moom mooy brochette, di nga defar sa benn marinade ci côté bi. Donc ñoom it chef Pape andil na ma benn marinade boo xam ne bu au fur et à mesure brochette yi di ñor, donc moom la ñuy jël daal di koy sauce ci kaw, nga xamante ni moom mooy andi cafka bi. Tey nag xam nga tout le temps dañ leen di faral di wax fii yeewu leen, dañuy togg lekkal leen seen wàll, mais suñu bëggee lekk yi mën nañu ñëw fii ci Surfeur Paradise, am fi carte bi, am fi menu bi, Pape.
C'est un bon coin.
Waaw, c'est un bon coin boo xamante ne su fekkee da nga guddee reer, mën nga fi ñëw parce que lekk ay jën moom kenn terewu ko le soir. Donc soo ñëwee fekk fi bagage yu baax yi, gis nga am naa fi brochette de lotte, tuuti yàpp tam ndawal pour ñu bëgg dog, brochette de poulet mi ngi ci table bi. On a quelques légumes sautés, muy haricot di carotte, ñoom tamit ñu nga ne la tege ñànkatang baax na ci ñu xiif parce que da lay defal. Ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy fruits flavor trade yi nga xam ne saaf nañ ko ci suba, moom it mu nga ne la tege ci table bi. Donc nga xamante ne mooy accompagnement yi nga xamante ne moom la ñuy booleeg brochette de lotte yi, filet, brochette de filet de bœuf ak brochette de poulet, Pape Cheikh. Waaw, donc du ñuy def lu dul tourner ëlbati, daal di daa soosaat marinade bi avec les beurre Sofia nag nga xamante ne ñoom lu fi saf ñoo la safal. Xam nga nag soo nee brochette, ah bëgg brochette yu vitaminé, brochette yoo xamante ne day am brillance, da nga ciy diw nag beurre Sofia, daal ko ciy diw ba mu tooy laataa ngay ñëw def ko ci biir ci kaw barbecue. Donc le temps que nii rek ngay yeggali dañuy.
Parce que c'est toujours bien booy génn pour ngay dem ay place ak affaire yooyu noonu. Ngay def ay lakk jën. Ay lakk def brochette. Yi nii dafa baax.
Parce que dafa nekk endroit yoo xamante ni dañu aéré. Xam nga saxaar bi du la sonal, parce que ñu ngi ci booru géej bi. Donc day balayer di dem ak di ñëw. Donc moo tax boo fi ñëwee da ngay am envie teg sa grillade, lakk sa ay jën, lakk sa ay oursin. Ah yooyu yëpp nga xam ne xeetu baax baax yooyu yëpp am nañ ko, Pape, et pas cher du tout.
Ah.
Parce que boo voyagé ci monde entier bi da ngay gis ni fruits de mer lu luxe la. Mais fii Sénégal ñun dañu am chance di consommer fruits de mer yi te cherul benn yoon.
D'accord. Et puis vraiment ñi nekk ci waañ yi aussi kenn amul seen fay. Parce que waañ bi tàng na boole koog naaj beeg tàngoor bi nga xamante ni moom la ñu yeewoo tey. Li moo tax Youssou Ndour woy woyam bi ñu la tegal nii ci suuf.
Dëgg la, war ngaa gërëm.
Boo lekkee ba suur
Day dëppal.
War ngaa gërëm ñu dugg ci waañ bi. Voilà, donc ñu ngi lay gërëm parce que lii moom y a rien de tel. Et puis sa frite yi defe naa donc ko indaale tey tamit.
Waaw, andi naa ko.
Parce que maa ngi ciy mos nii depuis sànq.
Waaw, mos ci muy flavor trade yooyu nga xamante ne Day croustillant, Pape, ba noppi day doore.
Boo ko toggee dafay croustillant.
Du naan dawlin. Boo ko gisee xam ne naanu dawlin.
Ñi la commandé woon ñëpp jot nañ ci.
Ñëpp jot nañ seen commande.
Est-ce que mën naa leen woo pour xool ndax preuve yi am na?
Mais dafa am deuxième commande.
Ah d'accord.
Waaw, ñooñu quart beneen quart.
Parce que may na moom ñi mu commandé woon ñëpp jotuñu ci seen ay frites.
Beneen quart bi, deuxième quart bi, Pape.
Parce que xoola Frite yee teel a jeex.
Waaw.
Moo tax démb xam ma barki démb ci suba maa ngi wax ci télé bi ne ku ci bëggati publicité na nga ko woo.
Ah waaw, déggal sama waa ji.
Démb loolu démb waa.
Waaw, démb laa ko wax.
Vendredi,
Pape, waxaat ko.
Ku ci bëggati publicité woo ko.
Waaw.
C'est-à-dire moom day tax sa produit, sa marchandise day manqué. Day tax sa marchandise gaaw a jeex. C'est vrai Xanaa xamoo lu mu la jaayal rek, barki borom Touba di nga bëgg a dem jëndi ñu ne la affaire bi dafa manqué fan yi.
Sama waa jaa ngi de. Dégg ngeen ni ci ki mu géej.
C'est vrai, mais dinañu indiwaat beneen stock. Loolu moo dal nag pomme de terre bii.
Dëgg la.
Waaw. Yow xanaa Yaa fi gën a nekk baana baana.
Sama waa ji. Sama waa ji. Donc Pape, Yow ma defaral la benn plat le temps que ngay terminer.
Oui.
Parce que moment de dégustation bi soreetul. Donc gis nga waa Surfer Paradise li ñu fi andi yëpp. Couvert yaa ngi fi, plat yaa ngi fi. Donc nii rek lay demee, Pape. Ñun bu ñu dégg, bu ngeen xoolee ñu déguster leen, lekkal leen seen wàll.
Waaw.
Avec les beurre Sofia.
Voilà. Donc bu ñu àggalee, parce que man aussi damay fomp waale parce qu'il fait tellement chaud ci fi ñu nekk tey ci plage bi. Donc heure bi nga xamante ni yeewu ngeen àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias. Bëgg naa dem mais bëgg ma fee bàyyi. Waaw, yii moom jarul ñu ko fi bàyyi.
Lu ñu miin.
Ah Didi.
Waaw, bu la neex nga bàyyi fi tuuti rek nga yóbbu tuuti.
Mais mën naa la defaral.
Gay Bambalo, bëgg naa dem mais bëgguma fee bàyyi lii.
Wala nga dem ba ci kanam nga ñëwaat.
Bàyyi ko fi, bàyyi ma bàyyi ko fi Parce que normalement Exidex la ñu war a àndal.
Ma bàyyi la. Waa nañ dem.
Pour ñu dem ak moom ci li nga xamante ni, Mooy tube de l'été.
Demal naa la dencal yaay sama waay.
Voilà, donc Alfie, merci. On va déguster dans quelques minutes li nga xamante ni moom nga ñu préparé ay brochettes ak lépp loo xamante ni am nañu ko ci géej, moom la ñu nar a lekk, parce que tey yeewu leen spécial à la plage. Exidex va me rejoindre ici parce que fële dafa tàng.